Mboɗo manta, mboɗo jaara Cheikhana Umar, goro ko Fuutanke Tooro woni Umar. Mboɗo manta, mboɗo jaara Cheikhana Umar.
Benn image boo xamante ne Sonko daf ko wane ci manifestation bi. Mooy maanaam ndaw ñi, kaay leen ngeen génn xeexi. Manifestation am na sans autorisation, dañuy xeex. Ñu wanewaat beneen image boo xamante ne otoom, jabaram, doomam ñu ngi ci nekk di dem di jàngi. Mais loolu ban jàngat ngi yéen en tant que jeune, en tant que ko am avenir te ngeen di ànd ak moom? Ban jàngat la leen jox yéen?
Mais moom il est dedans.
Ma ñëw.
Moom il fait partie, non, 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 moom il fait partie des personnes yoo xamante ne boo tee manifestation day dem.
Sidi, may ma ñëw.
Day dem participer.
Non, côté boobu moom man dama ciy wax quoi, parce que tamit ñun ñëpp ay jeunes lañ. Dañu bëgg dara. Nañu bàyyi surtout gars yi di ñu utiliser quoi, di ñu xeexloo.
Très bien, loolu
Xeex bi, xam nga fan la?
Jàppee ma ko affaire.
Xeex bi, xam nga lan mooy xeex bi, gars yi? Non, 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 man dama fi nekk pour Sénégal, man pour gox bi tamit. Surtout loolu, gars yi nañ bàyyi xel que ni ñun ay jeunes lañ quoi. Dañoo soxla dara suba, dafa am ñoo xam ne dañu yaakaar si ñun tamit. Gars yi dañuy buux ànd ak ñun, buñ demee ba dara desul lu dul rayante, ñoom dañuy retiré wu quoi. Ñu bàyyi xel loolu, surtout préparer suñu avenir, xam ne ñun tamit suba réew mi soxla nañ ñu. Ñun nekkul ay duñ ay rebelle tamit, gars yi duñ ay rebelle kenn. Nañ bàyyi loolu, suñuy carte lañ yor, moom mooy xeex bi, carte bi mooy xeex bi. Ñu bàyyi loolu surtout.
Lam gis nga, man gis nga côté boobu noonu, man maa dul génn fenn di sol di set benn politicien di sàndil kenn xeer. Soo bëggee dégg dëgg, ku ñuy woo nag naan ñëwal xeex te say doom duñu xeex. Fan nga dëkk si da kër góor gi? Kër climatisé, nga nekk sa 4x4 ba pare di xeexloo doomu jàmbur. Mais ana 14? Non, non, oui, ma ana 14 personnes yi fi dee woon en 20? Mujjul fenn. Chaque jour am ku dee. Policiers yi, ñaata nit lañ fi dóor bal si bopp en plein image, ñu koy gis? Fan la mujjee? Kon nag politiciens yi, kuñ fi woo ne la kaay xeex, nga xeex, boo génnee yaa rey sa bopp. Man boog du ma xeexal benn politicien. Lenn moo ma war, sama carte laa yor ba pare, kenn du ma jënd. Nit ñi dañoo war a bàyyi monsieur le maire mu may la 2000 nga taxaw di ko tàntal.
Surtout loolu.
Yooyu moo fi war a jeex. Dañ lay may 2000, 3000 di la tàntal.
Surtout loolu.
Yow, monsieur le maire, il n'est pas ambitieux. Xam nga la moo tax ma ne il n'est pas ambitieux? Parce que yow mënoo di jàkkaarloog président de la République, mënoo di jàkkaarloog président de la République te yow, monsieur le maire, amoo benn poste. APR Pikine moom rek moo fi gagné. Mais si lu may dégg ñu ne dafa tapet, day toog si, il est un peu timide, day toog foofu di leem-leemee. Mais monsieur le maire, bu la joxal poste, génnal dem, génnal. Su la joxal poste, génnal nga dem jëli ji, dem créer sa bopp.
Non, fii ñun Amuñu lu ñuy tiit.
Mais mënoo di jàkkaarloog monsieur le président.
Ñun dañuy wax li nga xam ne mooy li
nga nekk foofu naan leem-leem. Yooyu mooy lan? Affaire tappale yooyu.
Sénégalais ñoo war a bàyyi loolu. Kun fi fal ba nga commencé sol costume rek, yaakaar yaa gën nit ñi.
Gis nga, dama lay wax, maanaam Sénégal dafa bëri ay sarax. Xam nga sarax mooy?
Moo war a jeex.
Xam la mooy sarax? Maanaam gis nga, boo nekkee ndaw nekk ci dëkk wala nga nekk ndaw nekk ci koñ, amoo perfection, liggéeyoo, xëyoo, defoo dara, maanaam yow lu ñëw rek da lay fëkk. Parce que boobaa yow xoolal Yow maanaam da ngay oyof quoi.
Boobaa da ngay nekk benn xar sax. Buum si baat.
Gis nga, boo nekkee xale, teel a jël ses responsabilités, xam li nga bëgg, xam li ngay bañ, xam fati sa tànk, xam ni ëllëg war ngaa mën a doon léegi nit du xëy boppam. Macky Sall, ku ko waxoon heure bi yow di nga nekk président, est-ce que dina ko gëm? Parce que lépp rek ci programme Yàlla la. Mais gis nga, boo nekkee xale, fii ak yaa ngi xale, dara jomm la, dara jommagu la. Gëmal sa bopp, nga nangoo liggéey. Ay ñoom Sonko, ñoom Khalifa Sall, ñoom Barthélémy Dias, ñooñu xoola, barki Alxuraanu Karim, seen doom yi école yi cher la ñuy jàngee. Comprendre nga, di yóbbaale xaalis école. Mais ñun suñuy doom bu ñuy jàng, 100 francs la jox wala fukki dërëm.
Ci dolli tamit, ñi nga xamante ne ñooy dem di def ci manifestation, ñii dem ci manifestation, ci banlieue bi la ñuy jógee.
Mais parce que Parce que mooy sarax bi ma la wax.
banlieue bi yëpp. Ci Pikine, mais banlieue Sénégal yëpp fa la ñuy jëlee ay ndaw di leen yóbbu di leen
Parce que xoolal naa la, xamul sax lu waral lool noonu. Maanaam nga nekk ci koñ, amoo xëy, amoo dara. Boo xëyee yeewu midi, dem tali ba naan kaasu café. Boo amee benn Marlboro toog, sa xel la dem day ubbu.
Mais est-ce que jar na ko?
Fitna ngay nekk.
Est-ce que jar na ko?
Mais parce que ñoom amoo loo def, boo amee jot, lu ne ngay def, lu ne ngay dugg.
Joxal kooku noonu. Dañoo doyal. Waaw, dina ñëw ci yéen, dina ñëw ci yéen.
Xoolal.
Yéen dina ñëw ci yéen, xaar leen rek. Yéen moom di pareeguma ci yéen.
Xoolal, man damay ñëw ci li kii wax.
Waaw.
Gis nga, ndaw, boo dee gone, da nga war a teel a jëfal, jéem a maanaam ci niñ ko mën a waxee mooy da nga war a mën a teel a jublu ci sa bopp pour sa avenir ëllëg.
Dëgg la.
Parce que tamit état bu lancé ay projet, tey tali bi gars yi ñu ngi koy liggéey.
Dëgg la.
Mais dafa lépp loo gisoon dafa am yoon fooy jaar. Bu la leen ni jàngoo métier. Non, déglu ma rek, da ngay def ndànk ba ngeen wax, da ngeen ma leen di déglu. Bi ngeen di wax ba tey Damaa toog di leen déglu ba tey waxuma, da ngeen may déglu ba wax leen bu baax.
Mais may leen ko, may leen ko.
Non, du question rek, dama leen di wax rek.
Bàyyi leen rek.
Du question, damaa jël exemple, damaa cité tali rek. Mais y a des autres projets yu tagg yoo xamante ne mi ngi fii yoo xam ne.
Mais maire du liggéey tali, nañ d'accord foofu.
Même bu dul liggéey tali tamit.
Maire mënul liggéey tali.
Non, pas bu dul maire liggéey tali, mais maanaam ci programme.
Entretien bi la maire yor.
Pour liggéey jeunesse bi laay wax man.
Waaw, ko xëy ndaw.
Gis nga Tey boo dee ndaw. Man maa ngi ak sama métier.
Waaw.
Fii ñi fi toog ñëpp daanaka ñi ngi ak seen métier. Comprendre nga? Am nañ suñu métier, am nañ suñu diplôme yu ñu yor. Mais tey bu la leeree ni tey lii ngay def nii kat gisoo ci sa bopp. Comprendre nga? Mais financement yi ñu doon lancé.
Waaw.
Monsieur le maire. Mais tey yow boo demee ci entourage yi ñu wax kii la. Ñun Yàlla moo ñu dimbalee koo xamante ne nii dafa disponible sur tous les côtés.
Waaw.
Heure boo ko soxlaa di nga ko gis te boo ko taxawee day taxaw wax ak yow.
Ñëwaatal, ñëwaat.
Mais ci wàllum ndaw ñi. Non, attends rek, non, attends rek.
Ci ñi xamante ne dañuy dem di xeex ji.
Mais
di xeex ji violence yooyu.
Ci wàllum, waaw, léegi da ngeen expliquer rek parce que sànq da ngeen génn ci sujet. Mais sujet boobu ngeen génn laa bëgg a jël ñëw fekk si leen.
Waaw.
Gis nga fii.
Waaw.
Ku fi dee.
Waaw.
Yaa rey sa bopp.
Joxal ma keneen ki micro bi, joxal ma keneen ki micro bi, joxal ma gars yi, waaw.
Man leen rek laay wax si lu mu wax. Wàllum xeex mi. Ñun ñii ngay gis ñu toog fii ñëpp am nañ fulla boo xamante ne bu manifestation amee ku nekk da ngay toog seetaan ko si télé.
Waaw.
Boo waree xëy suba nga xëy dem liggéey.
Waaw.
Ñun ñëpp kenn du génn fii naan da ngay sànni xeer.
Mais est-ce que d'accord ngeen manifestation non autorisation ngi gars yi di ci dem? En tant que yéen, en tant que jeune.
Man moom d'accord.
D'accord.
Te digalu ma ko sama benn morom mu dem.
Très bien, joxal ma kële.
Ah, soxna si, dafa mel ni li gars yi di wax. Comme kii suuf ci lu mu jógee rek foofu laay waxee.
Waxee d'accord ci.
D'accorduma ci, ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg.
Waaw.
Képp ku koy def, boo ma déggalee, toogal sa kër, jàpp sa njàmbur.
Waaw.
Sa as tuuti bu ngay for nga doyalu ko, nga xam ne suñu borom loolu la la jox.
Dëgg la.
Nit mënul weesu loo xamante ne suñu borom joxu la ko nga ne bu ko uti forcé.
Dëgg la.
Si boobaa li lu la ci fekk rek yow yaa ko utal sa bopp. Kon nañu yem ci loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Kon nañ ñëw ci kii nga xamante ne moom tamit. Ok, demal, demal.
Waaw, man xeex yi. Ak ñi dañuy naan xeex xeex xeex. Xeex heure bu amee si manifestation, parti au pouvoir moo ko provoqué.
Pourquoi?
Léegi dañuy wax benn affaire. Le 8 juin xaw ma le 7 juin ba nu mu tey ma juin la, n'est-ce pas?
Le 23 juin.
Non, pas le 23 juin. Marche pacifique bu ñu defoon mu réussir fii place l'Obélisque.
Waaw.
Boobu gars yi xeexuñ, coowuñ, dara amul. Pourtant dañ ko def pacifiquement.
Autorisation ñu may leen.
Waaw, d'accord, def ko pacifiquement.
Waaw.
Waaw, mais tey yow tey jii nii bu ñu waxee suñu constitution, mais constitution boo demandé marche war koo def, kenn war la koo tere.
Mais Su dee xool nañu yow autorisation bi suñ la ko joxee tamit fi ngeen bëgg, fi ñu bëgg ngeen yem, du ngeen fa yem, duñu leen ko jox.
Dan la ko war a autoriser. Mais chaque année fii Sénégal fi lu ñu fi xam kii marche. Place de l'Obélisque nga koy defee. Foofu la ñu xam.
Dëgg la.
Bu leen ko bëggee tere leen kese la. Nañ wax lii dëgg lii fesaab lu fi ne la ñuy wax. Nguur bi mi APR si kaw ba suuf kenn ñema fa Sonko. Moo leen teree nelaw jamono bi ñu toll, mu neex la mu naqaree la, moo leen teree nelaw.
Xam nga si côté boobu noonu, xam nga fan laay ñëwee. Gouverneur de Dakar moo war a bàyyi. Préfet du moins. Xam nga lan la war a bàyyi? Xam nga lan la war a bàyyi? Marche boo xam ne saa yi bu ko arrangé lañ koy autoriser. Opposition dafa am droit am marche. Mais tamit bu ñu dugalee lettre pour marche, mais nañ ko accordé su fekkee am pas appel à l'instruction. Man loolu d'accord ma si. Parce que yow mënoo tamit nekk opposant, lu la neex ngay defar force, loolu man je suis pas d'accord côté boobu.
Allez, da ngay xool dèjà rek yow Sonko mi ngeen di wax yéen.
Waaw.
Dèjà rek. Sonko ñëwagul rek fitna yi commencé.
Su ñëwee.
Léegi yow dama lay laaj, léegi yow moom bu toogee ñun fan lañu war a jëm man?
Ah mais fitna yi loolu laa lay wax nii.
Toogee fan lañu war a jëm man, loolu rek laa lay laaj. Man loolu rek laa mooy
Waaw, xojo xojo, fitna yi loolu laa lay wax nii sonn xojo xojo boo seetloo fitna mi ngi jógee si parti au pouvoir.
Déglu ma rek.
Ñoom ñooy créé lépp.
Waay bay ma.
Mais oto Sonko ñu ngi ko fi def. Marche pacifique oto Sonko ñu ngi ko fi def. Dem démonter boulon yi.
Bul xool lu
Bu ko rendi.
Mais est-ce que Sonko tamit xool ngeen.
Waay waaw, merci beaucoup.
Ay vrai frère na leen.
Mais yéen Sonko, yéen Sonko def bi def bi def bi def bi déggoo leen kenn, déggoo leen fu Sonko ne kenn kaay leen ngeen dem jëli xeer ngeen sànni wala kaay leen xeex.
xamoo li ngay wax.
Nan wax ni dëgg tamit. Mais damay déglu, xam nga nitu Sonko, xam nga
Yow Macky Sall daal fulla ak fayda doomu nag boo amee fulla ak fayda moom day lay xeex, waaye nan leen nag billaay bu ngeen xeex ba mu jóge fi toogaatee di ngeen gis leneen.
Yàlla moo ko def Kenn mënu sa dara, nit ñi ñoo ko bëgg te Yàlla tax. Est-ce que yaa ngi dégg? Gis nga nag bu nit ñi bëggee moom par force dañuy xër. Bu wootee marche fu mu mënti doon, bu fekkoon day dox fi ba Tambacounda, damay déglu, bu fekkoon day dox fi ba Tambacounda sans policier, sans lacrymogène, marche bi day dox nice, doo dégg dara, dara du am.
Waa ñu ngi ñu signalé nag liñ ñu mayoon ci suñuy simili mu ngi jeex. Léegi ku ci nekk rek tënk rek.
Na may ma wàccee tënk.
Waaw.
Fii ban politicien moo fi ne politicien boo xam ne da ngay ñëw Sénégalais cotiser la ay millions. Boo laajee 100 millions sax ñu cotiser la ko jox la ko. Ne campagne la Sonko la.
Est-ce que du day nax Sénégalais?
Non, non, nax amu si.
Day nax Sénégalais.
Nax amu si, nax amu si de. Non, non, nax amu si.
Waaw, kon nag.
Moom rek mooy seul politicien bu def loolu noonu. Mais léegi dañuy waxtaan léegi. Nga waa léegi kii laaj 100 millions jeunes yi defal ko ko yaakaar mu taxawee télé ne jeunes yi nañ génn.
Waaw, dañuy génn.
Macky Sall force la.
Kon non violence.
Jeex na.
Mais non violence.
Mais moom heure bu wootee non violence lay woote, xam nga mooy woote violence. Parti au pouvoir.
Waaw, kon nag dama leen di joxal ma ko micro bi rek.
Waaw, man moom lenn rek laay tënk.
Waaw, tëjaale.
Aw ma problème ak monsieur le maire. Contre ma ko aussi. Mais damay wax ndax gox bi, ngir gox bi defaru surtout loolu. Dama bëgg monsieur le maire Issakha Diop, bu dee yaa ngi ñuy dégg, gën ñu jàppale. Jàmbaar nga, liggéeykat nga, kenn bañul loolu. Ndax yaa ngi dugg si jeunes yi, yaa ngi xool li booy lu ñu manqué, peut-être nga leen koy defar. Mais dañoo bëgg Pikine baax quoi, defaru rafet. Surtout tamit Timbo nga jàpp si bi nga toogee ba léegi gisaguñu loo fi def.
Dëgg la.
Jéem a la réaliser dara sax pour boo demee ñu ne Timbo def na fi lii.
Xaar, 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 nañ ko benn Nañ ko benn benn.
Loolu bëgg naa ko. Dama bëgg loolu quoi, man Pikine moo ma ñor quoi, ñu wax si Pikine tamit.
Xaar,
gars yi nañ waxaat loolu noonu, ci loolu laay tàggatoo.
Tàggoo waale rek.
Maa ngi leen di tàggu nag gars yi, di leen ñaanal jàmm surtout. Débat bi nag defuñu ko pour dara, dañ ko defoon pour juste rafetal xool li nga xam ne la gox bi manqué ak li ñu bëgg ci gox bi, waxtaanee ko rek la, tout court, amul leneen. Ñu ngi jégalu waat nag su amee leen lu fi dëng.
Joxal ma kooku noonu mu tàgguwaale.
Waaw, man fi ngay daanele lay
Waaw, benn message rek nga joxe ko tënk waale.
Muy nu mu tudd sax Timbo, ah. Man gis nga, xam nga.
Xamoo Yow ñeme nga toog fi nga ne xamoo Timbo yow?
nekk maire si gox te nit ñi Xam bëriwul. Xam naa ko, mais maanaam xam soo gisee may waxee nii, c'est parce que non, ñun daf ñoo bett quoi.
D'accord.
Parce que ñun en tant que maire bi nga xam ne yow.
Jàkkoor la, xoolal caméra bi.
Jarbaatu président.
Waaw.
Tamit Pikine war na mën a.
Mais goro mu ngi fi de, est-ce que xam nga goro mu ngi fi?
Goro mooy kan?
Waaw, non, du garaawul, waxal rek, gorom daal mu ngi fi.
Yaa ngi dégg Isaaxa, ñun suñu waxee waxuñu pour contre ko wala pour lenn, suñu jeune frère la. Yàgg nañoo togg moom ba dara dul dara, ba tey ji mu nekk maire. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais suñu waxee c'est juste pour suñu Pikine rafet, suñu Pikine baax quoi, ñun loolu lañ bëgg, mais waxuñu pour contre ko pour dara.
Dëgg la.
Parce que jàmbaar.
Dëgg la.
Mais Timbo moom, man moom wax dëgg Yàlla, man war nañ ma jox ndigal quoi, ma fekk fi mu nekk, man déloger ko man.
Nga déloger ko. Ay ca boog loolu moom.
Waaw, man moom non, man sànq te juma dama doon terminer rek. Léegi li ma si yokk bëriwul.
Waaw.
Non, bu dee wax naa ñaaw, bu dee Waaw, voilà, bu dee wax naa ñaaw si kii bi, si débat bi.
Na xaw a gàtt. Waaw.
Xam naa ne samay mag a fi nekk. Am na ñoo xam ne ñu ma si mag bëriwul, maa ngi jégalu bu baax na, dañuy waxtaan rek.
Dëgg la.
Mais Isaaxa, man benn message la, man Timbo amul moo xam moom.
Parce que
kooku toujours man damay yeew di ko ñaanal na fi gaaw génn.
Dëgg la.
Ko fi.
Dëgg la.
Isaaxa rek man laay kii rek laay ñaax tuuti rek. Ku baax la, amuñu moom benn problème.
Dëgg la.
Mais na liggéey te bàyyi maye bi, maye bi bu ëpp, nu mu tey dafa ëpp. Na liggéey.
Te li muy may alalu askan bi.
may de May, mais na liggéey te bàyyi maye bi dafa ëpp.
Sidi, bàyyil namp bi, kuy namp du wax, kuy namp warul wax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, may leen ko mu nuyoo tàggoo soxna si.
Waaw, man maa ngi man Maa ngi nuyoo.
Waaw, doy na.
Xëy na dañoo toogoon ni def benn jotaay ni bu ndaw rek.
Waaw.
Kaf di ree.
Waaw.
Mais neexul ba neexul tamit nag, mais sunu maire tamit nag, dëgg Yàlla.
Jàmbaar
Man moom jàmbaar la, ma dama koo bëgg rek te Yàlla tax.
Dëgg la.
Yàlla.
Dëgg la.
Dama koo bëgg.
Ndeysaan.
Mu wàññi nàmpal yi mu leen nàmpal.
Voilà.
Ay tapale rek ngeen nekk.
Ay tappale néew ñu si tappale. Ñun fajar la ñuy xëy.
Ma may leen ko mu tëj waay.
Man li may wax sànq rek, man samay wax man nee naa du ma ko nëbb, man instant yi ci après ci télé laa jëm.
Dëgg la.
Samay wax man du ma ko nëbb.
Dëgg la.
Man maak Isaaxa Diop ba géej gi fer.
Waaw.
Lakkatuwuma ci dara. Tey su ma xëy suba di liggéey tey, Yàlla ak moom a tax. Barki yonent bi.
Dëgg la.
Ci kaw ci kanam rek ci lu baax.
Joxal kii mu tàggoo moom.
Jàmm daal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, xam nga débat bi neex na, waxtaan bi neex na trop.
Dëgg la.
Macha Allah. Comme sama gars yi ni ñu ko waxee rek. Ñooñu leen di xam nga encouragé ñu gën a liggéey. Lii yëpp bu ñu ko defee pour ñu liggéey la, changer seen entourage. Ñu xoolaat seen bopp. Xam ne kat askan bi moo leen fi fal. Ñoom ku si am dërëm ak ñaar dërëm sa kër nga koy yóbbu. Kon boog nañuy geesu askan wi. Man daal loolu laa amoon lu may wax. Fekkee wax nañ fi lenn loo xam ne dafa suñu borom rek moo mun a wax kàddu bu jub.
Ñaaw fi.
Waaw, kon waa Xalwaar TV tamit ñoo leen di jaajëfal.
Merci.
Concept bi rafet na trop, ci kaw sa kanam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, man damay remercier avant tout, dama leen remercier yéen.
Merci.
Parce que c'est la première fois que ñun jeunes yi ñu toog fii, télé ñëw du ñu interroger pour ñu wax suñu avis.
Dëgg la.
Comprendre yéen it ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Man nag jeunes yee ma ñor parce que jeune laa.
Dëgg la.
Xale laa, man jeunes yi laay waxal, waxuma ak Macky Sall, waxuma ak Sonko, waxuma ak keneen. Ñun jeunes yi nañ jël suñu responsabilité, am fulla, am fayda, nangoo liggéey. Macky Sall, xaama jàkkaarloo sax caméra bi. Macky Sall.
Xoolal, xoolal caméra.
Ñun jeunes yi dimbali ñu, sonn nañ torop nag. Vraiment sonn nañu. Dimbali jeunes yi, barki Serigne Touba. Ah, ñun ñoo yor réew, ñun ëllëg ñun ñoo war a gérer réew mi. Dimbali réew mi waay. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp.
Jaxal ba ko.
Waaw, man moom Maa ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax. Ñëw naa dugg si débat bi nag, ñuy da ngaa nekk ci ay parti pouvoir ak ay da ngaa nekk ci kii. Non, non, fii moom dëgg Yàllaa ko moom.
Dëgg la.
Te itam bu la nit defalee lu baax tamit da nga ko koy seedeel. Lu ñu war nag mooy ñu gën koo encourager, ñaax ko. Ni ko monsieur le maire, Ñun jeune Pikine Est, man jiili laam.
May ko mu tàggoo.
Li ma lay wax mooy nga gën a góorgóorlu.
Mu yokk liggéey.
Loolu moom incha Allahu buñ ko jàppalee tamit li war a am am na ba pare, Yàlla defaat na ko, toogaat na deuxième mandat am. Kon dañ koy gën a encourager. Kon li war mooy ñu jàppale monsieur le maire, accompagner ko, ànd ak moom ci projet yi mu dëgmal, ñu ànd liggéey suñu gox ba nga xam te ne lii ñu am nii ci début bi muy mbégte, ñaan Yàlla mu dem ba law.
Incha Allah.
Loolu ëpp njëriñ.
Merci, jërëjëf.
Quand même.
Joxal ma APR bo, waaw, demal, demal.
Waaw, man lu may wax bariwul. Nu ma koy tëjee bariwul. Avant tout dama leen di sant yéen ñi fi ñëw. Xam nga, laaj ñu sunu xalaat, ñu wax leen quoi. Mais man lu may wax lenn la rek, lu ndaw rek. Gars yi tamit beneen fois ñu xam la mooy rôle maire commune bi ak la mooy rôle maire de la ville tamit. Parce que munoo jàpp rek di wax rek di ko mélanger nii di dem. Am na yenn yoo xamante ne dafa war a di leer ci bopp ñëpp.
Da ngay kaas, waaw.
Am na loo xamante dafa war a leer ci bopp ñëpp. Isaaxa, man dama jàpp, man sama xalaat bu gàtt, dama jàpp xam la mooy rôle am. Ah, muy jàppale di génne aide yi, di jàppale cas social yi, di def entretien gox yi, di def entretien tali bi, ah, ñu dem. Mais am na yenn yoo xamante tamit mun nañ ñàkk quoi.
Dëgg la.
Waaw, mais bu ëpp. Yow sa salaire am mënu ko mu jàpp ku romb may la 10 000 à 5000.
Askanu kii bi la koy may xanaa, askanu li askan bi moom.
Ku tànn bér nga ñëw.
Waaw.
Yow ku xewle nga ñëw, lu xew nga ñëw.
Dëgg la.
Mais te mënoo fexe ba def fi ay pôle mbalit tamit. Sunu frère la, sunu lépp la, dañ koo bëgg.
Waaw.
Bu avant politique bi la, avant muy toog si
Mais yéen a ngi jot budget sport.
Mais tamit
nawetaan.
Waaw, kooku moom ñi ngay def.
Waaw, kon jàmbaar la de. Ah, jàmbaar la de.
Mais attention, attends, attends.
Émission bi jeex na. Jaxal waxee.
Non, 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 loolu non, xaaral ma la. Dañ ko fi teg, teguñu ko fi pour ay nawetaan nii. Nawetaan kese de. Dañ ko wax mu gëstu wàlle ñëpp. Waaw, dañ koy wax de.
Xaaral, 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 jeex na ba pare. Ba joxaat.
Asalaamaaleykum waa Xalwaar TV.
Xaaral, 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 xaaral. Ah, xanaa dafa jeex.
Mais dama koy ñaan. Non, dëgg la, tëj naa, mais dama koy ñaan rek ngeen jéggal ma ko. Non, du dara, parce que ci cadre sport bi nga laal.
Waaw, waaw.
Parce que waa Pikine dañoo am benn problème bu ñu am muy AS Pikine.
Waaw.
Parce que stade bi dañoo bëgg ñu jox leen ko.
Waaw.
Parce que problème boobu lañ am.
Dëgg la.
Ndax boo xoolee Pikine heure bi muy entraîné ci stade bi, c'est pas normal. Te mu nekk stade am.
Waaw.
Te bi mu amee ay ñax, waa Pikine ñoo dem bay ko. Supporteru AS Pikine yi.
Waaw.
Kon loolu tamit message la bu ma war a lancer tamit.
Dëgg la.
Ñu jot ko.
Kon monsieur le maire, message boobu
mu taxaw ci loolu la rek, mais du Isaaxa, du Timbo.
Waa, ayca.
Asalaamaaleykum waa Xalwaar TV.
Waaw, waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen remercier bu baax a baax a baax. Wax dëgg fa Yàlla, initiative bu ngeen jël nii tey di ñëw si gox gi, waxtaan ak jeunes yi, neex nañu trop. Di leen sant, di leen gërëm bu baax. Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Yéen a xam fi ngeen bëgg a jëm, yal na suñu borom, yal na leen ko defal si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Man lenn rek laa wax Isaaxa. Ndax Ablaye Timbo, man xaw ma ko, xamaale wu ma ko.
Dëgg la.
Ren jii laa soog a dem këram. Damay dégg turam. Ren jii laa de soog a dem këram, te boobu sax intérêt moo tax ñu yóbbu ñu fa.
Dëgg la.
Pour ñu votel ko mairie ba. Élection bi. Mais dañoo dem foofu, gisuñu fa suñu bopp. Ñu téye suñu bopp toog. Isaaxa mi nga xamante ne moom moo tax ñun ñu ànd ak APR.
Waaw.
Ay jamono.
Waaw.
Parce que ñi bëri rocceeku nañ, dem nañ.
Waaw.
Na ubbi bëtam, xool jeune goxam yi. Mu jàppale leen, ni mu xam ne ay jàmbaar lañu, bëgg nañ liggéey.
Dëgg la.
Mu ñëw jàppale leen ñu liggéey.
Dëgg la.
Bu defee loolu. Ah, wax dëgg fa Yàlla de.
Kon defe naa wax ji farankulaay na. Kii nga xamante ne xale la aussi, ñëwal, kaay, kaay. Noo tudd?
Maa ngi tudd Akim.
Looy wax Isaaka?
Isaaka, xaama dimbali, xaama dimbali xale yi.
May leen ko. Waxal.
Waaw, Isaaxa na dimbali xale yi.
Waaw.
Na leen jàppale. Gis nañ lu mu def lépp nag.
Waaw.
Gis nañ ko lu baax lu mu def lépp.
Mais yow yaa ngi jàng?
Waaw, man maa ngi jàng kay.
Léegi yow loo bëgg sa moroom yi Isaaka jàppale leen?
Non, déedéet, il faut mu jàppale leen si liggéey. Mu defal leen Gis nañ nag lu ñuy def yëpp, indi na ay ambulance ak ay crèche, gis nañ lépp nag, mais na jàppale nit ñi ñu liggéey nag. Man nag élève laa, man damay jàng, mais na jàppale nit ñi ñu liggéey.
Akim, yow faa naa la ambulance yooyu noonu dañ see war a wax.
Waaw.
Ay néew rek lay yóbbu, du yóbbu
Issakha Diop borom baax la, amul problème.
Bu dee wéew rek am na ku muy yóbbu armée ya.
ku baax la Mais na jàppale ñëpp nag, dégg nga.
Nekkee nañ ko jéem a changé. Fii accouché bu yuuxee sax ñëpp dégg ko, nañ ko changé.
Lan bi?
Maternité bu nekk ci fii nii mooy ci début salle d'accouchement bi fu mu nekkee. Salle d'accouchement fu mu nekkee mi ngi si mbedd, fenêtre baa ngi si mbedd bi. Tey jigéen bu fay accoucher sax, wallahi ku taxaw si mbedd bi dana la dégg. Nañ fexee jéem a changé loolu, moo gën si ñoom.
Waaw, kon loolu kon nag message bi fort na, te defe naa monsieur le maire Issakha Diop, dégg nga li nga xamante ne ndaw waa Pikine yi wax nañ ko. Ah, donte nag yaa ngi liggéey, waaye ñu ngi lay gën di ñaax rek na nga gën a yokk sa loxo tamit, nga bàyyi xel bu baax a baax ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii si sa commune di Pikine Est. Kon nag ñu ngi jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo ñu fi dalaloon. Macha Allah, waxtaan bi neex na lool. Ku nekk génnee nga sa xalaat, mooy fësal sa xalaat ci émission bi nga xamante ne moom la ñuy def. Ma ànd ceeg Saliou, macha Allah, waa Xalwaar TV ñu ngi jaajëfal ñëpp, ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon ci beneen numéro. Lépp li nga xamante ne tamit xaw na safaanu, ñu ngi jéggalu, ndax tamit suñu yéene ci askan bi mooy wax loo xamante ne dina njëriñ askan bi. Lañ fi waroon wax bëri na tamit, duñ leen bàyyi, dinañ fi ñëw parce que dinañ wax ci élection législative bi nu mu demee, dinañ wax ci aussi yi nga xamante ne mairie bi financement yi am, dinañ ci ñëwaat, dinañ ñëwaat waxtaan ak yéen. Tey benn ponk bu ndaw rek la ñu amoon pour waxtaan ak yéen, mais yàqu-yàqu yi nga xamante ne moo am ci commune bi moom lañ doon waxtaane. Suñu émission di yem fii. Jàppal ku ci jàpp leen, yéen ñi fi toog, ku nekk ci biir émission bi nga bokk. Fépp foo xamante ne am nga fa ay nit yoo xamante ne bëgg nañu jege Xalwaar TV, su ngeen ñu contacter dinañ déplacer ñëw waxtaan ak yéen, surtout yéen jigéen ñi aussi, yéen a ngi ci biir, ndaw ñi ñu ngi ci biir, mag ñi ñu ngi ci biir. Lii mooy fësal sa xalaat ci biir Xalwaar TV. Jaajëf, merci.
TV, bisimilla mon e Halwar TV. Wonande ɓe mbaɗano abonnement e Halwar TV, oɗon ñaaga nde mbaɗaton abonné e Halwar TV, ñoƴƴon to winda abonné ɗo, cloche takkiɗo ɗum o ñoƴƴon ɗon. Ina jeeya e ko yuɓɓinta gollal amen. Kala vidéo bawɗo rewde Halwar TV, ma o yetto direct e téléphone aji moɗon. Ɗum noon, kala e moɗon keɓɗo vidéo, yo feccodir ɗum e bandiraɓe, sehilaɓe. Halwar TV ina ñagono mon jaam e kisal.